Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Puis ñu wax ci màggal gi ak waajal gi, mercredi du grand màggal di àllarbay màggal gi nekk li nga xam si kon gouverneur bu Njaareem moo ko sosoon bés ni tey. Tey ji itam ñu wëyal ko. Li ñu fa waxtaane nag moo di lu aju ci kaaraange gi, ndax nag nee nan ren ji dañoo bëgg a amal màggal goo xam si du am benn l'accident. Papa Balla Gueye.
Ci ñeenti bërëb yoo xamante ne jàpp nañ ne nit ñi dañu fay jaar lu bari ci màggal gi, dem beeg dikk bi doon na loo xamante ne xaw na gàllankooru ndax ndox ma fa nekk ci diggante ñaari pëna Gédé ak Daaru Xuddoos. Foofee boo xuusul ak sa woto wala saret doo mën a jàll. Ñaari ayu bés daanaka des ci màggal gi, gouverneur bu Diourbel ak kilifay dëkk bi bëgg ñu daal di wutab saafara. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllum tali yi, Ageroute lu mu gis bokk na ci daal di fatt yenn ci pax yeeg li ni mel ngir daal di yombal dem dikk bi. Gannaaw màggal gi nag ñu def la nga xam ne moo ca war. Ibrahima Fati nekk responsable travaux ci Ageroute.
Zone yi ñu jot a ciblé yëpp dafa naan ndox, dafa yaatu. Léegi benn solution moo mën a am comme axe yi ma ciblé, dañuy nettoyer, def tout bana, comme ça voie bi am accessibilité quoi.
Beneen ponk bu ñu yëkkati muy wàllum transport, ci gis-gisu Khadim Gueye nekk conseil municipal, jiite itam commission transport ca mairie bu Touba, muy xamle ne ñii di dawalkat yi war nañoo doon ay responsable.
Képp koo xam ne changé goo woon say pneu, war nga bàyyi xel ne pneu noor du pneu nawet. Pneu bi doon dox ci noor bi ak tàngoor bi, kooku mënta dox ci ndox mi. Li gën a jaadu nga fexe ba changé say pneu.
Ibrahima Fall mi gouverneur bu Diourbel di dellu di ñaax ñi nga xamante ne ñoo yor liggéeyu tali yi ngir ñu daal di jeexal ci biir dëkk bi fi léegi 8 fan ci weeru saatumbar. Waaye nag mbëbët gi mooy fexe ba ñu am benn l'accident.
Nawet lañ ne te gëm nañu màggal encore dina nekkaat ay at ci nawet. Kon loolu également ñu ngi koy ñaan suñu mbokk transporteurs yi ñu jàppale ñu quand même, ñaax seen askan. Loolu suñ ko defee, am nañ ci yaakaar suñu borom mën nañ dimbale ñu def màggal boo xam ne les routes seront bien entretenues, mais également ñu ñaan suñu borom may ñu màggal jàmm avec peut-être zéro accident.
Mercredi du grand magal ñu daal di koy amal ngir mën a amal organisation màggal bu mucc ayib. Wàllum wér gu yaram nag moom la ñu war a saytu ci àllarba gi ñu dëgmal.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.